Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi dellu si waat nañ daan dikke rek te ci jottali nuyoo suñuy kilifa, nuyoo bu jóge ca Cheikh Mouhamadou Mountakha, muy suñu kilifa, di kilifa taalibe yëpp, di Sëriñ Tuuba. Ñu ngi nuyu di nuyu taalibe yëpp. Nuyoo boobu jaar ci Cheikh Mouhamadou Bassir, muy sunu joriñ ci liggéey bi. Cheikh Mouhamadou Bassir itam jox na ndigal loolu, ñu la ko jaarale ci Sëriñ Amdi Fall, ki fi nekkal Cheikh Ibra, ñu defaat ko nag nu ko doon ndigalee, njëkkee ko, njëkk ko jotal ndigal li, ñu mu jote ko ak njabootam, mu njabootu bi Cheikh Ibra yëpp. Di jottaliwaat nuyoo bi jotaay bii, di ci njëkkee soxna Astu, muy sunu ndey ci liggéey bi, di sunu kilifa, di sunu joriñ ci lu taxaw temm ci liggéey bi. Ñu ko ñaanal, ñu ko sant, di ko ñaanal Yàlla gënal fan te wéral cëram, ñu gàll liggéey bi. May nuyu nag bokki taalibe yi fi daje yëpp, dina xamal ne la ma doon wax rek laay waxati. Xol sedd na, xel dal na, ndax biñ leen woo wuyu si ngeen. Te li ma leen wax ne wolof day wax ne nan ko def ju ne, nan ko njëkk, nan ko wax moo koy njëkk. Kon daje ngeen ngir ñu wax ko. Jëwriñ yi, defe naa ne jëwriñ yi ci ëpp jël nañ kàddu, wax nañ seen xalaat ci liggéey bi, te lu koy doxal rek la. Soññ nañ itam njaboot yi jaboote, loolu nag rafetlu nañ ko lool. Xam na ni itam jëwriñ ju bëgg na jël kàddu tam xat muñ bay war dajawaat. Bu dajawaatee jëwriñ yi waroon jël ay kàddu jëluñu ko, danañ jëlaat ay kàddu yëpp, ndax lépp ñoo bokk lu ñu wax, soññaa rek la. Buñ dajawaat bi itam dañ koy jéem a def dibéer ji nu jëm, ñu magale magal bu njëkk yi ajjuma, gaaw dibéer, ñu jéem a dajawaat fii, nasar, waajaat, soññaat ba bis ba gën a jege, nu jege, nu dajawaat, soññawaat, nasar. Bis bi itam bu nu àggee ci dibéer ji nu jëm, danañ ko waxtaane, tënk ko, leeral ko, waaye li ngeen jàpp gën ko xalaat, defe naa ne buñ ko ñëpp dañ juboo, mooy ñu def ko bu déwén ja dellusee, bu déwén ja dellusee, ndax benn fan bu safar noo ngi koy xalaat talaata, waaye bu ñu ko defee dibéer, bu talaata ñëwee dana ci fekk, day fekk mu tàmbali, ndax am na lu léegi ku ko wax ca wax ji ne bis bu njëkk bi ñaari liggéey bi du demee na war a demee, dañuy daje ak dinaas rek. Kon bu ñu ko jàppee dibéer la bis bu njëkk bi, bu ñu ko dajee nas tàmbali, altine ñu gën koo song, talaata ji doon premier safar, liggéey bi day mën a tënku, bu jël àllarba jaa ñu dem ca bàq ya, liggéey bi daal ay jeex, at yi la yëpp noonu lañ koy defee. Kon nag kàddu yi nga xam ne moom laa ciy teg muy kàddu yi soññe yi, yéen ñëpp wax ngeen ko. Bi ngeen toogee ba léegi kenn ku nekk, ku nekk ay kàddu yu soññe rek lay wax, lu yombal liggéey bi, lu koy gaawal, lu koy rafetal. Te loolu niñ ko waxee, liggéey boo xam ne 2007 dañ ko tàmbale woon, mu mel ne am dana 15 at ren, kon war nañ ko xam. Li des rek mooy fette pas-pas yi, gën a waaj, gën a waaj, gën ko yàkkali ba lépp lu koy tax a baax, lépp lu koy tax a rafet ñu def ko. Dëkk yi nga xam ne itam ci dëkk bi lañ aju, te moo ñoo dëkk bi ñoo bokk àtte, donte fu mu murit nekk ci Touba, moo Touba ñoo yem ci moom, ndax Touba France sax dañ koy wax, di wax Touba Amérique, di wax Touba Italie, di wax Touba Japon, di wax Touba fépp, kon fépp ak Touba la. Waaye na ñun ñi am tawfeex nag di yenn yewwoo ci biir titre foncier sëriñ bii ak dëkk yi nga xam ne mooy dëkk sëriñ bii yim sañculoon bi fi nekkee, ñooñu nag dañoo am tawfeex dëkk sëriñ bi. Kon ñooñu lañ bëgg ñooñu ñu jiitu ci liggéey bi. Ne ko sëñ Mourtala waxee léegi, tàmbale Darou Mouhty, ñoom Mesere, ñoom Madina Touré, Dem Mbàkke Bawol, dem Ngaabu, Saate ba Njaaréem. Noonu lañuy demee itam Ndindi ba Touba Boko, nañuy demee Tindodi ci dëkk yëpp yi wër Touba yëpp. Ñoo ab bu ci nekk, bu ñu nekk ab quartier la ci biir Touba rek, ko atte Touba la yor. Kon ña fa dëkkee nañ xam ne ci dëkk bi lañ dëkk. Nañ fas yéene li ñuy def ñun ñëpp nu ànd def ko, defee nu yomb, defee nu rafet, defee nu mat, nu am ngërëmul sëriñ bi, luñ songati daan ko, luñ bëgg am ko. Loolu rek mooy li am solo. Kon nag jërë ngeen jëf, maa ngi leen sant bu baax. Dégg naa itam li Modou Abi Diop wax, dégg naa li Papa Seck wax, ndax liggéey bi sëriñ ab taalibe bi ci boppam jaayante la war def ci mbir mu nekk, jaayante ak fetli pas-pas. Dégg naa Papa Seck li ma wax ci fetli gi fetli seen pas-pas ci nu gën a ànd liggéey bi, waaye ndax yàgg dañoo wax ne kenn ku nekk am na loo am ci man ci liggéey bi. Borom saret yooyu dañuy wax ne ñoom liggéey bi kenn waru leen ci jiitu, kenn waru leen ci njëkk, ndax kenn gënu leen a jariñoo xéewal Sëñ Tuubaa yi ci dëkk bi. Ndax dëkk yi Tuubaa saret yi bari na ci dëkk bi lool, te saretu Tuubaa li mën a am saretu fenn mënu ko am. Bañ na ko bu màggal jubee wala événement jub, mbedd yëpp lay fees saret yu jógee fañ nekk dugg ci dëkk bi di sàkku si xewal, te dañuy amee xewal delluwaat ci jàmm. Kon nag nañ fexe ba saret yi ñu fi fekk ñu jàppale leen ci lay waajal, bu ñëwee ñu nekk yomb. Saret yooyu daanañu wax Ousmane Faye mi leen jiite, Ousmane Sall mi leen jiite, mu wax leen ñoom ñëpp ñu waaj te wuy si woote bi, ndax am nañ liggéey yu bari luñ mën a def ci bis ba. Mën nañu transporter nit ñi, leen jële ci barab leen yóbbu ci barab. Mën nañu génne mbedd mi ci barab yu loxo yi, yow génne ci barab yu jege yi. Yooyu yëpp ay seen liggéey la yoo xam ne dañ ko war def. Bi ñu noppee itam transport urbain yeeg ñëpp dañ ci war a nekkaat ba lay tax liggéey bi gën a yomb ñu mën koo def. Ku mel ne sëñ Idi Ka, ku mel ne sëñ Pam Mbay ak ñeneen ci garage yëpp, ñoom it dañoo war a soññi xam ne liggéey bi noo ko bokk. Ñëpp a ngi jariñ ci dëkk bi, ñëpp a ngi bokk taqal dëkk bi, ñëpp la dafi jëfe ndigalul sëriñ bi war, te sëriñ moo santaane ñu seetal dëkk bi balaa gën sëriñ bi ñëw. Kon kenn ku nekk jiite mbooloo ci dëkk bi, ku ne donte ñaari nit nga jiite, war wax ñaar nga war ngaa wax ñaari neen xëy ci ndigalu sëriñ bi. Ba ci borom kër gi war naa soññi waa këram ci nañ génn ci ndigalu sëriñ bi, setal dëkk bi. Kon ñëpp dañuy génn, buñ génnee waajal liggéey bi, bu ñëpp jàppee dana yomb lool. Danaa wax ne dëkk bi kër lépp dëkk nañ ko, kër gu ne ay mbooloo ca dëkk, te kër gu nekk kër yu néew moo ci mat 100 mètre. Kon kër gu ne ña ca ëtt bi dëkk kër ga, bu ñu setalee biir kër gi génn setal bunt kër ga, kee def ko, ñëpp dañuy daje, dëkk bi daal di set. Te kon buñ ko dee setalee, oto yi ñëw ñu tonni ko, barab yi roqee saret yi génne ko, loolu rek mooy nas bi. Jëwriñ yi nga xam ne ñu ngi wax na oto yi ñëw, nañ leen ko teel a jox, nañ liggéey. Ñun ñii noo leen gën a bëgg liggéey bi teel a tege ci yoon, nu yeewe ko. Waaye ñoom ñun ñëpp noo bokk liggéey bi, noo bokk dafa nekk. Xam nañ ne lu jaax yàq jot oto yi lu tagee ci noonu, ci oto yi lay tagee. Loolu yëpp sëñ Mourtada Si wax na ko Modou Habib, na oto yi teel a ñëw, safar si teel a ñëw, te ko safar bi jox ndigal nga dem liggéey, def lañ la wax. Loolu bu amee oto yi danañ teel a jot oto yi, waaye oto yi tegewul ci ña koy joxe, ci ñi ñëw ci lay yeexe. Bu ñëwee rek ñu joxe ko. Oto yi defaluñu fi dara, te dem liggéey, liggéey bi jeex moo nu gënal, moo nu fi, ndax moo nu fi bàyyi, noo ko fi bàyyi. Nañ xamaale loolu, xam ne liggéey bi nag bu gone yi teelee ñëw te def te ñëpp marché ci ndigal li, kenn ku ne ànd ak kañ la booleel ñu dem, liggéey bi dina yomb. Lii Sang Jaañ doon wax itam, mboolem oto yi téyewuñ ko, doyewuñ ko dara. Ñi jiite mbooloo yi itam, ñoom la ñuy jox oto yi, ñu dem liggéey ci oto yi. Oto yi lu mën a toll bu ñëwee dañ koy joxe mu dem. Loolu moom ci la ñu fekkoon, waaye gannaaw ñoom Ñi yor liggéey bi lañ bokk, ñi doxal liggéey bi lañ bokk. Nañ ñëw ñu soññee rek, nañ ci liggéey bi rek, waaye nañ def nanga mooy tax mu dox te dana bokk ci loolu doxal ab liggéey. Ki ko ci bokk bu xamee lu koy doxal dox dañoo nekk ca na nañ ko def, nañ ko def moo gën a wér, taxaw fee naa def leen ko. Léegi nag ñëw leen yéen ñëpp ci liggéey bi, nu bokk ko so taxawu, bokk ko saytu, bokk ci yitte, bokk ci pas-pas, bokk ci yéene, lépp sotti niñ ko bëggee. Sëriñ bi lépp santaane ñu def ko noonu itam leen bëgg nu am ko. Wala bu ko defee ñëpp delloo ngërëm, delloo ko cant, delloo ko ak aju faju. Te loolu mooy lu tax a jóg, te mooy li ñu amal njëriñ tey, mooy li ñu amal njëriñ ëllëg. Jërë ngeen jëf, ñoo ngi sant ñëpp. Kon bu ñu àggee ci déwén ñu teel a ñëwaat waxtaanaat tënkaat ba lépp jeex. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wallaahi laa si mboolem seex bu nekk ci dëkk bi su woon ay taalibeem murit am xëy dëkk bi motum duñ ci xëy mukk daagu mënta nekk, mënta àgg menn xëy lañ koy def. Te loolu nag war nañ cee dimbale sëñ bi nag, seen bopp lañ ciy dimbale. Loolu nag nañ ko wax nag rek nag, ndax àdduna itam looy wax na nga wax, na nga wax dëgg te Yàlla tax rek. Li may wax nag waxuma ko ngir dara, Yàlla rek a tax ma di ko wax, awma ci xejj ak seen, waaye li may fàtt daal mooy cheikh bu ne war ngaa yebal sa mbooloo ci liggéey bi. Kon sëñ bi nag mi ngi sant ñëpp di ñaan ñu àgg ci ak jàmm te ñu waajalaat liggéey bi bu baax a baax a baax. Moom kat lim man ne ci waayu rek sëñ Muntaxa mii nga xam ne mooy sëñ Tuubaa ba ko sëñ Sidi Muxtaar daan santaane at mu jot day génne alalam def ci ba noppi di laaj fu liggéey bi toll. Sëñ Sidi Muxtaar diirub li mu fi nekk fu liggéey bi mos a toll day yëkkati ba fi sëñ Baara nekkee ba ni mu fi bàyyi ko moom mu mësta noppul di laaj sëñ Seex fu liggéey bi toll. Fuñ xëyee menn xëy ba ko ñaareel dañu yónni ndaw ne sëñ Seex fu liggéey bi toll mbaa jaaxlewu leen dara, te xam ne ñoom ñoo moom liggéey bi. Sëñ Tuubaa la kenn wërta bala liggéeyal, loolu moo amut. Loolu moom amul kenn ci àdduna koo xam ne waroo liggéeyal sëñ Tuubaa, amut, loolu amut, Yàlla deful ko kenn. Ndax mag ñi nga xam ne ñoom lañ fi wutu kat, kenn ku ne dangaa doxe fii dem gànnaar, wala nga fekk ko Mbàkke Kajoor, wala nga fekk ko ci yéen sa Jolof, wala nga fekk ko Njaareem gi, waaye kenn toogul sëñ bi fekk la fa nga nekk, ku ne yaa dox fekk ko fa mu nekk. Lam yor nag da nga caa bëgg, ndax ku yor dara te man koo joxe, ku bëgg dara war na laa wër. Te sëñ Tuubaa yor na de, am na lu mu joxe, kon ñun ñi bëgg war nañoo wëri sëñ Tuubaa. Loolu la sëñ bi fàttali. Jërë ngeen jëf, noo ngi sant ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla nu fi Yàlla bàyyi te may nu wërsëg wu mën a ñëwee ci liggéeyu sëñ Tuubaa bi. Bu nu mayee wërsëg itam Yàlla nu Yàlla xiir ci ba li ñu jox nu mën ko jox sëñ Tuubaa. Ndax léeg-léeg nga nit am ko te du ko mën a jox sëñ Tuubaa, waaye nag Yàlla nu ci xiir su boobaa rek, ndax bu la ci sëñ bi xiiree da nga ko jox. Kon wërsëg bi na ñëw, sëñ bi ñaanal taalibe yi wërsëg bi bari lool. Ba liggéey bii ngay liggéey lu li ma daan wax rek, kenn ku ci ne ci ñoom ñii nga xam ne dañoo ànd seeg yow ci liggéey bi, maanaam yi otoom ba dootu àbbu kenn oto. Chauffeur yi di dawalaale itam Yàlla may leen seen oto yi bopp ba nga xam ne ñoo ñëwal seen bopp. Bu ba liggéey boo nee Modou Habib mu woo diw, diw andi sa oto, kenn ku ne andi sa oto. Dawalaan ka deesu ci dëkk. Ab surga ab tàmbali la, waaye borom kër ngay bëgg a doon. Deesu dëkk ci surga de, koo seen mu dëkk ci surga rek xamal ne du am kër. Kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf. Di talal sëñ bi ñaan.